Rek kenn ku nekk rek dana mus ci li nga xam ni moo ko fàggu. Mbokk yi, ñoo ngi taxaw ni fii di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf oustaz, barakallahu fiika. Kon ñu jàll ci Sëriñ Mouhamadul Tafsir Mbay, bismillah.
Waaw, saaral fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas li yusiqahum ba'da lasi ya'malu la'allahum yarji'uun. Sunu borom lay wax mu ne li yàqu ci jéeri ji géej gi yëpp suñu njeexiti jëf la, maanaam ñoo def lu waral njàmbat li. Waaw, ñun li waral njàmbat li ñun ñoo ko def ba noppi di wër di jàmbatu. Waaw, loolu la sunu borom di wax, lépp mu ngi jógee ci jeexiti jëfu nit ñi. Waaw, ngir lan? Yàlla xamal leen na leen lu bon baaxut. Buñ mosee lii, Yàlla xamal nañu ne lim ñi tere woon te bàyyiwuñ ko, lim ñi digaloon te defuñ ko, moo ñu jural lii. Buñ mosee loolu dañ xam ne def lu bon baaxut, ndax ñu mën a dëpp nag dellu tegu ci li ñu Yàlla digal, bay li ñu Yàlla tere. Loolu rek la bëgg wax. Maanaam bu ma lay tënkal wax ji ci olof daal mooy Yàlla daf ne li leen di naqari ngeen koy wër ak a jàmbatoo ko joytu, jógewul fudul ci suñuy jëf yi. Waaye li mu ci namm mooy bu ma leen ñamalee mbugal, xamal leen ne leen la ma leen tere woon ngeen def ko ci la lii jógee, waaye li ma leen digaloon defu leen ko moo waral lii dal leen. Xëy na da ngeen mën a dellu tegu ci li leen Yàlla digal bay li leen Yàlla tere. Wallaahu alam.
Jërëjëf yaa oustaz Mouhamadul Tafsir Mbay, jërëjëf. Kon sëñ Fallou, bismillah.
Waaw, aaya bi nag suñ borom subhaanahu wa taala da ciy wax ak jullit yi nga xam ne engagé wu nañ ci moomeel ak seen borom, waaye nangu nañu ay dogalam ak ay teram yépp, nangu nañ ne borom bi mooy ki ko dogal. Waaye nag suñ borom nag day dànkaafu ne lu nit ki def rek wala yenn yu baree bari ci natt yi rek nit ñi ñoo ko def, ndax dañoo waxante woon ak seen borom lu leer ba engagé wu, rawatina jullit yi. Moo tax nag borom bi subhaanahu wa taala di wax ne zaharal fasaadu, mu ne yàq gi feeñ na fil barri ci jéeri ji wal baxri ak ci géej gi, maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci Afrique ak li ko wër, nga xam ne daanaka tàngaaya fi ëpp, ak ñi dëkkee tamit ci Europe ak li ko wër, nga xam ne daanaka seddaaya ko ëpp. Nee na yàq gi feeñ na fi lool. Waaw, nee na nag bi maa ci loo xam ne kasabat ay dinaas, loxoy nit ñoo ko fàggu. Waaw, nit ñi ñoo ko fàggu, ndax tuurante deret yeeg ger bu bari beeg bañante geeg benn ko ante ci xeet ak yépp ak yàq la yoo xam ne ni malaaka yi waxal nañ ko suñu borom ne ko boo fi indee ci suuf ñu la wuutu ñooñu dañ fiy tuur ay deret ak yooyu. Suñu borom ne ko xam naa lu ngeen xamut. Léegi nag kon doomu aadama yi yàq gu bari googu ñuy def ci kaw suuf, nee na suñu borom nag nee na looloo yàq googu li ci ëpp ñoom ñoo ko fàggu. Waaw, nee na li tax suñu borom andi mbugal moom nag, maanaam tegaat sanctionné boobu, nee na luy li yu siqahum, nee na ngir mu mosal leen ba'da alladi amiluhu, ba'da alladi amilu, li nga xam ne liggéey nañ ko, li nga xam ne def nañ ko, la'allahum yarji'una, ngir ñu delluwaat ci seen borom. Nee na daal ngir tënk, bari na yoo xam ne nii te ko def sanction ba rek moo dal ci kawam ci àdduna. Waaye noonu leeral loola nag la tax sanction ba tege ci kawam yërmande la, ndax daa bëgg rek mu dellu si. Waaye ci zahir bi nag ab nattu lay doon, waaye nag ca biir yërmande la, ngir day bëgg nga delluwaat ci sa borom ba yu demee ni ñaawteef yooyu dootul amati. Ndax àdduna bi fi mu toll jaxasoo na jaxasoo koo xam ne boo xoolee ba ci biir yu baree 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 bari di xew, loxoy nit dong moo ca laali. Waaw, jërëjëf sëñ Madina, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Fadal Thiaw, jasakallah. Kon ñu tëjee ci sunu ustaas rek, ustaas Alioune Sall, tafadal, bismillah.
Yàlla nee na zahara al fasaadu, zahara feeñ na, Lan moo feeñ? Alfasaadu, ak yàq. Yàq gi bari na léegi ba feeñ, bët yaa ngi koy gis, loxo yaa ngi koy lamb, xel yaa ngi koy daj. Suñu borom mooy wax mu ne zahara, feeñ na, dafa feeñ léegi fan ba fu waay xool. Yàlla nee na fu waay xool gis ak yàqu. Nga ne ah, mu ne fil barr, ci géer ji, mooy suuf si nga xam ne du ndox mi. Dëkk boo dugg, roq boo dugg, koñ bu ne, Yàlla nee na jéer ji moom yàq na, yàqu na, yàqute feeñ na fa. Wal baxri, ak géej gi it day, mu ne yàqu gi am na fa. Kon yàqu gi feeñ na ci suuf si, feeñ na ca ndox ma. Fi nit ñi dëkke, Yàlla nee na feeñ gi, yàqute gi feeñ na fa. Fa ñu dëkkewul te mooy géej ga, Yàlla nee na yàqute feeñ na fa. Zahara al fasaadu fil barri wal bahr. Ñaar yi yépp foo fi dem rek yàqute gi feeñ na fa. Mu géej moom nga xam ne ñun dëkkuñu fa, lu fa yóbbu yàqu gi? Xanaa suuf si yàq gi doyoon na ci. Yàlla mu ne lu ma ne xew day, suuf si yàqu gi feeñ na fi, géej gi yàqu gi feeñ na fi. Lu waral yàqu gi? Bi ma kasabat aydi naas, ci li loxoy nit ñi di def ci lu bon. Bi ma, ci li nga xam ne kasabat mi ngi koy def ci lu bon, aydi naas, loxoy nit ñi. Yàlla nee na li feeñ ci yàqute ci suuf si ak li feeñ ci yàqute ci géej gi, Yàlla nee na du moom moo ko def, loxoy nit ñee ko def. Nee na liñ namm ci yàqu gi fii mooy bekkoor bu bari bi. Bu ñu nee yàqu gi bari na ci, feeñ na ci suuf ak ci géej gi, mu ne liñ ci jublu ci dégginam moo di bekkoor bu bari bi ak lakk gu bari gi ak lab gu bari gi. Lakk gu bari mooy am ci jéeri ji, lab gu bari am ca géej gi. Ak itam barke bi nga xam ne dañ na ci mbir mu bari, barke bi dañ ci mbir mu bari, ak loru gu bari gi nga xam ne day am léegi. Waaye loolu lépp sababu loxoy nit ñi. Xam ngeen bi nit defagul oto, daawoo gis ñeenti néew yuñ tëralandoo ñaari. Bi nit defaragul saxaar, daawoo gis 10 néew yu tëddandoo. Bi nit defaragul avion, daawoo gis 100 néew yu tëdd. Waaye bi doomu aadama muustoo ba defar oto, muusto ba defar saxaar, muusto ba defar luy naaw ci jaww ji, ñu duy ko nit ba mu fees, mu nit di xet nekk ci kaw asamaan si, ci la ñu tàmbalee gis 100 néew ak ay 10 ak ay 20 ak yu ko jege. Waaye bi train amagut it, nga xam ne ab sareet la ñuy war ak yooyu, ñaare da ngay dégg rek ñu ne diw gaañu ne ci kaw lalam. Waaw, diw de gaañu ne démb. Boo ko déggee bala nga ko déggati kenn du xam kañ la. Waaye bi doomu aadama dugalee loxoom ci mbir yi, tabarkalla, soppi lekkin yi, soppi naanin yi, barab yi muy toog soppiku, barab yi muy tëdd yi nelaw soppiku, ni muy liggéeye soppiku, ni muy doxe soppiku. Moo tax gis nga tabarkalla yàqute gi ci kaw suuf, waaye dem ba laawaale géej gi. Am na wenn der wu nekk suñu digganteeg asamaan si, der woo xam ne mooy segg tàngooru jant bi di ko téye ba du métti ci ñun genn métti gi. Der woowu fi mu nekk am na ay saxar yu jóge ci suuf si fi mu nekk, ci usines yi ñuy defar ak oto yi ñuy defar, gaz beeg ñoom seen yooyu, yoo xam ne buñ ko laalee dafay foq di bënn di yàqu. Loola tàmbali naa foq, ma ngay bënn di yàqu. Ulama yi dem foofee wax nañu ko. Kon zahara, feeñ na, alfasaadu, yàq gi, fil barri, ci suuf si, wal baxri, ak géej gi. Waaw, lu ko def? Bi maa kasabat ay dinnaas, loxoy nit ñee ko def. Waaw, Yàlla lu tax yàqute gi feeñ? Mu ne liyuziqahum, ngir Yàlla mosal leen, baad alladi, tuuti ci li nga xam ne amilu, jëf nañ ko. Baad alladi, tuuti ci li nga xam ne amilu, jëf nañ ko. Yàlla da leen di wan tuuti ci li ñuy jëf ci jubati rek, ndax ñu mën caa ñu gise ne léegi ñu ngi yàq. Laallahum yarji'un, xëy na ñu dëpp. Waaw, bu fekkee tàmbali nañoo def ay moy, tàmbalee def ay jàdd-jàdd, mbir mi dem ba indil leen léegi ñuy mos ay métit, Yàlla mu ne lenn ci liñ doon def, laallahum, xëy na, yarji'un. Suñu gisee ne ah.
Ñoom kat mbir maa ngi gën di yàqu, suufa ngi gën di yàqu, géej gaa ngi gën di yàqu. Mën naa am ñu dellu ginnaaw li nga xam ne moom lañ doon def ci ak jubadi ba mu jural leen yàqu-yàqu yooyu, ñu delluwaat ginnaaw, yaraat ndaw ñi, defaruwaat, defaraat toogaay yi, jubbantikuwaat, bàyyi naxante bi, bàyyi rambaaj bi, bàyyi njuuj njaaj bi, bàyyi leb te doo fay, bàyyi jël engagement te doo ko matal, bàyyi di tabaxal nit ba ci digg ba nga dem ak lam la joxoon, bàyyi jël contrat ba mu yàgg nga dem ak moom, bàyyi ni 8 heures lay xëy di xëy 9 heures, bàyyi ni midi lay wàcc di xëy 11 heures et demi. Yooyu yépp ñu bàyyi ko, laallahum yarji'una, dellu siwaat fi ñu jaaroon, suñu borom tàmbaliwaat a indi ay xéewal nam ko doon indi.
Kon mbokk yi, li moo nekkoon seen pencum alquranul karim. Di jaajëfal bu baax a baax a baax ustaas yi nga xam ne moom lañ ko àndaloon. Seydina Aliyun, jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci jàngat bu am solo bi nga jàngat ci aaya bi. Waaye itam Serigne Khadim Diop kasaalika, yooyu itam jaajëf, macha allah. Di jaajëfal bu baax a baax ustaas Mourtada Faye, moom itam kenn ku ne daal jàngat bi nga xam ne jàngat nga ko ci aaya bi nga xam ne moom lañ tegoon ci taabal bi ngir ñu waxtaane ko. Di jaajëfal bu baax a baax baax mbayeen bi, xam naa bëgg na ceeb, yaa ustaas Mouhamadou Tafsir Mbay. Di jaajëfal bu baax a baax itam ustaas Mouhamadou Fadal Thiaw, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci bureau liggéeyukaay bi nga xam ne moom tamit moom la la fekk, ñoo ngi la ciy jaajëfal bu baax. Di jaajëfal sama ustaas Alioune Sall, di jaajëf bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi ngay def ci diine ji ak mboolem boroom xam-xam yi ñu ko àndaloon ni ñëpp, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Kon bii mooy seen premier numéro. Di leen baalu xaq, di baal àq ñëpp. Yàlla ñu suñu borom defal tawfeex, defal ñu jàmm. Ngeen di abonné nekk ci Madina TV, ngir ndax Madina TV dara tax koo jóg ngir laa biire jaam yi, kenn ku ne xam sa diine. Dee leen ci abonné tey partage vidéo yi. Di jaajëfal ñëpp, rawatina ñu siqal groupe WhatsApp bi, waxtaanu tànneef, daari Sëñ Abdourahmaan yi, Jaalibatul Maraaxi, bàyyi woon kenn. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.